Tey nag daf lay indil beneen loo xam ne ci njàng mi la bokk, te ci lay tax am xam-xam ci la bokk. Kon daawim na nga sax ala darsil ulumi, ala darsil ulumi, ci jàng xam-xam yi, mutaalian, nga nekk nit koo xam ne kuy réviser lay doon, maanaam di leen jàng, di leen liir ak liiraat, moo xam leçon yi nga xam ne da nga leen a jàng ci téere bi nga toll wala niveau bi nga toll, wala yeneen téere yi nga xamante ne day wax ci thème thématique bi ngay jàng. Ndax nit bu fekkee day yem ci leçon yi kese rek, xam-xam mën naa bañ a yaatu. Il faut ngay documenté wu di seet livre yi nga xamante ne ñi ngi wax ci domaine bi ngay jàng, ngir di leen lire ngir sa xam-xam gën a yaatu. Yaa wayxa Mooy yata jëm-jëmu di cumti cumti wala muy jomm jommi li tawaa ngir xiif.
Timsin.
Koo xamante ne bu xiifee, placard bu nekk dana ko mbuus mu ne mu xool ba xam lu ci nekkoon. Classe xaalis gi desoon na, as bis bi desoon na fee, as gerte desoon na fee, fenn fu ne nga yër fa dara. Nga xam ne xiif bu ko xasee def duutu am jàmm feek loolu fajiwul. Waaw, mu ne nag toskare ji, maanaam woo naa wala yërëm naa cam soo xam ne nit koo xam ne day cumti cumti fu mu toll rek ngir xiif. Kii day yéemu ci ki nga xam ne xiif jaral na ko lii ba mu tax mu mën a bàyyi ay leçon, mën a bàyyi lépp ngir fajab xiif. Te bu xasee faj xiif bi kat, boo tut njàng mi commencé sooxe. Buy wax xiif nag, waxul xiif boo xam ne nit day bàyyi boppam mu xiif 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 ba bëgg a dee, waxul loolu de. Maanaam day bëgg nit ki am xiif bu digg doomu, c'est-à-dire bañ a reg bu ëppal xiif. Waaw, loolu tam nañ ko bàyyi xel.